RFM, 8 heures jot na ba tegal. El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Hadj.
Jàmm nga am?
Alhamdulilah, et toi?
Ñoo fanaane.
Yaa ngi woon Banjul tey. Non, maire bi rek moo baax ci yow.
Mais nu na de, dafa pànk de.
Déedéet, loolu pànk sax moom daa am fulla rek. Sénégal mun la sama dëkkaat wax ci mbir yi dëkka jàmbur, tooñ na tooñ. Billaay.
Wax na dëgg de.
Ay, bu doon Sénégal yi nag day wax ba géex ci mbiri jàmbur, après sentir ne nekkul sax Sénégal.
Loolay problème bi de. Ni jafe-jafe yu mag.
Mais naka mondial bi? Tey la démarrage yi.
Tey la, waaw.
Ah, mondial bi de man.
Ci ngoon.
Ci ñuy ñaxtu laa bokk quoi, parce que restriction yi bari na. Ça risque d'être.
Donald Trump rek la de.
Insipide ci àddina.
Président Amérique la de.
Kenn mësul gis lii. Surtout li mu def somalien bi. Et puis FIFA amuñu fulla.
Oui, mais xam nga Gianni Infantino, njiital FIFA moom. Moom.
Lëf la.
Day doy na waar.
Lëf la.
Ay mbiram doy na waar. Moom dara lu naqari Donald Trump daal, xam naa du ko def waaw.
Li may tiit nag mooy sport bi ak esprit bi woon, ah, les vertus.
Oui, mais
lépp, mais ça risque de.
Oui, mais coupe du monde bi sax.
Kenn xamul.
Nit ñi sax xam naa buñ sañoon ñu bàyyi coupe du monde bi parce que ndorteel gi saful dara.
Dëgg la.
Waaw, ndax jamono buñ naan moom buñ doon wax ne mondial ñëw na. Nit ñi dañ koy yëg ci seen yaram.
Mais c'est-à-dire c'est général, ah, mais gis nga business lu mu dugg yàq ko. Xaalis ba mu duggee ci mbir yi fal.
Oui.
Ah, la lépp yàqu, domaine yëpp. Bu njëkkaat maa ngi koy wax Youssouf ci rédaction muy réew ba di ko ñun gis nga benn pot meew Gloria lañ daan teg coupe.
Pot de lait.
Non, football yu rafet, nit ñi bégee dellu def ay fuural, mais bi xaalis ñëwee nit ñi mel ni léegi ay sorciers, c'est-à-dire que l'esprit, les vertus prennent la fenêtre.
Mais malheureusement.
Voilà.
Na fuural moom yow da nga koo xama.
Ah, wala koo gën a xam, yow la grand yi daan yónni omo bi.
Def teg paan bi ci digg bi.
Waaw, ba tey waay.
Di fuural mi ngi noonu.
Xam nga vraiment def affaire siriki ak yi nga war a bàyyi.
Waaye.
Les gens aiment bien nag. Xam naa ne dañoo stressé nee nañu. Oui, da ngeen ñuy vraiment, on aime bien votre duo le matin. Ma ne dëkk bi ndeke ne ñëpp a jaaxle.
Waaw, ba mi ngi noonu.
Jaaxle.
Si on peut leur apporter quelque chose de positif, tant mieux.
Waay waay.
Tant mieux. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Ndeysaan.
Waaw.
Di ko indil suñu bopp ñu di no stress gi.
Jërëjëf.
Aliou Ba moom fan yi moom nekkul, xaw ma lu xew. Xaw ma xaalis bee bari, xaw ma liggéey bee bari.
Non, dafa bëri Twitter rek. Mooy bàyyi ko foofu.
Waaw, pël nag de, pël daa mas a bari Twitter.
Waaw, bu nu amee xaalis tuuti nag nga yëg ko.
Surtout bu ñu bëree karaw noonu, yor koom bi di koomu. Fall tey doo dem ci les affaires sérieuses là. Ay ca ana jingal bi.
Aywa aywa Guèye, nga doole ko xam naa péage bi ak jafe-jafe gi, incha Allah, jërëjëf.
Oui, malheureusement péage gi ni nga ko waxee Hadj Babacar, ginnaaw bi ma ziyaare ñëpp, rafetlu seen ànd ak ñun saa su ne. Benn camion citerne moo daal di tàkk jëppét ci yoonu autoroute péage gi booy tolloog stade Abdoulaye Wade, le président Wade, ci sensu Dakar wutali aéroport Diass. Jamono yi sapeur pompier yi ña nga fa ngir fay lakk gi, waaye xam ngeen ko dina juras lëf ci xat-xat ñeel dem ak dikk bi booy bawoo Ndakaaru wutali Diamniadio. Aw tiis weneen, juróomi gune yu lapp ci diggante Kandiama ak Kolda Malika ci Ndakaaru. Préfet Ziguinchor moom dafa daal di jëlëb dogal ginnaaw ndajeek ña mu ko waroon seqal yépp, ñu yore kaaraange geeg ndaw yi diwaan ga, ñu tere lépp lu jëm ci pays mi ci fleuve Casamance ak vacances yi di jege si. 23e édition coupe du monde football bi tey ci ngoon lay ubbi ca États-Unis, Mexique, Afrique du Sud mooy match bu njëkk bi bu 19h jotee, di juróom-ñaari waxtu ci ngoon. Lépp lu ca ne nag laata match bi nepp cérémonie ouverture, dara du leen ci ump ak rajo Futurs Médias. Fii ci Sénégal, ci Touba Mbacké, hôpital Matlaboul Fawzeyni, liggéey ba xaw a sooxeek agent contractuel yi yëglu 3 fan yi grève di sàkku, bokk na ca payuk ndàmpaay yi dëkkuwaay. Ci technique bi Aliou Ba, digital gi Mactar Somb. Ni ñu ko waxee ci yoonu autoroute bi am na fa camion citerne bu lakk sànq ba jur fa xat-xat ci dem ak dikk bi, waaye sapeur yaa nga ca ngir fay lakk gi. Du ñàkk jamono ñuy wax ak yéen sax loole daal dina féete boor nekk taxaw ak wàllu ñeel waa sapeur rek. Boobu camion citerne lakk ci yoonu autoroute bi booy tolloog stade Abdoulaye Wade jëm Diass. Diwaanu Kolda, ñeent ci ndaw yu fa daal di lapp ci déeg yu nekk foofu, carrière yi suuf la ñoom ca Kandiama, village la bu ne ci commune bu Sinthiang Koundara, département Vélingara. Xibaar la ñu taataane ci suñu ndaw la fa Abdoulaye Diallo. Ci Malika fii ci Ndakaaru moom, tout tànk bu ñu daa woowee Abdoul Aziz Cissé, nekkoon ci première Classe première lycée Jaxaay 2 moo wuy ji boromam, dafa lab. Ñu koy tiisoo ak jaale njaboot gi. Mooy nag juróom-ñetteelu lim bi, juróom-ñetteelu gone gu faatu ci waax yu banlieue bi boobaak léegi. Moo waral président association ñi sawe ci wàllum napp lii di pays mi, ngeen baal ma, Ibrahima Fall di yëglu, moo def bilan bu ni mel. Ñu des ci fànn woowu ba tey ak wàllu fàggandiku gi ñeel lii di waax yi, ndax xam ngeen bu vacances jotee rek gone yi ak géej geek péexlu mi ak musiba yi muy àndal. Ñu ànd ci leeral ak wàllu kon mesure de prévention, kii di président brigade de surveillance Malika Plage, Bakary Gadiaga.
Dem si mardi bi am na xale bu fi génn àdduna et vers 14 heures. Mu nekk lu ñu metti, lu loo xam ne vraiment ñu ngi jaaree waajuram, di ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Waaye aussi di si profiter rek di wax par rapport ak noyade yi am au niveau du Sénégal, mais surtout au niveau des banlieues. Daaw rek si 2025 bi am na lu tolloo 284 décès par noyade au Sénégal. Surveiller plage warul nekk lu ñuy demandé, war nekk lu permanente. Kon ku mel ni ministre de l'Intérieur, brigade sapeurs-pompiers yi, il faut que ñu jàppale askan wi. Ñoom sont qualifiés ce travail là. Nit ñi dañu dëkk ba sa si géej gi, moo xam nga dëkk Rufisque, Kër Massar, Pikine ak Guédiawaye. Il faut que état bi jël ses responsabilités. Il faut que ñu surveiller plage, il faut que ñu équiper maîtres nageurs yi. Nageurs yu bari am ñoo xam ne ils sont formés, amuñu équipement, am na ñoo xam ne amuñu prise en charge, ils sont pas payés, nekk ay bénévoles, ñu mel ni waa Malick entre autres. Loolu nag également il faut que état bi jël ses responsabilités, attirer attention le nouveau premier ministre ak le nouveau ministre de l'Intérieur, na jël ay mesures d'urgence pour au moins ñu jël en charge la question liée à la prévention des risques de noyade au niveau des plages de la banlieue. Donc il est important que le ministre de l'Intérieur suppléer les communes. Communes yi amuñu moyen pour jël en charge ces questions là. État bi kese laa xam ni am na moyens yi pour mën a jàppale maîtres nageurs yi nekk ci yenn zones yi, au moins seen liggéey ñu mën ko def ni mu gën a mucc ayib.
Mu nekkoon Bakary Gadiaga mi jiite kuréel gi taxaw ngir lépp luy may gët ñeel plage bu Malika, ak li mu gis ne daal mooy matuwaay ñu war a jël ngir moytu li ñuy dund at mu ne buñ ca tolloo jamonoy tàngoor weeg yooyu, géej geek la muy wan ci sunuy doom malheureusement. Ziguinchor, préfet bi moom dogal bi mu jël mooy tere lépp lu jëm ci wàllum pay ñeel fleuve Casamance, ndax moytu jéey yu ni mel ak jamonoy jege sim vacances yi. Monsieur le préfet bu Ziguinchor, Arthur Ndiaye, ñu teewlu kook Lamine Ba.
Tey dañoo daje woon ngir waxtaanee baignade yi nga xam ne ñu ngi koy constaté ci fleuve Casamance. Maanaam xale yi bu vacances scolaires yi ñëwee, ñu bëri dañuy dem di sangu ci géej gi, te loolu souvent day jur ay accident. Ñu jot aussi ndigal ci ministre de l'Intérieur pour ñu jël ay matuwaay vraiment pour que jéey yi ñuy faral di am ñu bañ koo nemmeeku fii ci Ziguinchor. Loolu taxoon ñu tey ñu dajale service technique yi ak police ak sapeur, waaye représentant jeunes yi, pour ñu waxtaan yan mesure la ñuy jël vraiment pour que duñ fi noter ay cas de noyade. Ci loolu la ñu njëkk a jàpp mooy sangu bi tere woon nañ ko, ba tey dañ ko maintenir. Donc ñëpp xam ne sangu ci fleuve Casamance fii ci Ziguinchor lu ñu tere la, te lu ñu continuer tere la. Loolu nag pour mu information bi jàll ci population bi yëpp, am na liggéeyu communication ak sensibilisation boo xam ne sas nañ ko les conseillers consultatifs de la jeunesse, ñu ànd ci ak service départemental de la jeunesse et des sports pour ñu liggéey pour dérouler benn programme boo xam ne dinañ fexe ba information bi ak population bi yëpp jot ko, surtout les parents, pour ñu mën a gën a surveiller seeni doom. Beneen aspect bi ci des mooy surveillance bi nga xam ne police lañ ko dénk, mu ànd ci ak coordonnateur ASP yi pour ñu teg ay éléments ci géej gi wala fleuve bi pour que képp ku fay ñëw ñu mën laa gis, mën laa tere, wala jaree sax ñu arrêté la, ñu arrêté la. Loolu police lañ ko dénk, dina ci ànd ak les ASP ñu renforcer dispositif bi. Beneen aspect bi aussi mooy comme dañoo tere, il faut ñu am lu koy matérialiser. Loolu mairie jël na engagement def ay panneau d'interdiction fépp foo xamante ne nemmeekoon nañu ne xëy na xale yi dañ fay dem di fa sangu.
Monsieur Arthur Ndiaye, préfet Ziguinchor, RFM, 8 waxtu tegal 11 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ca Tamba, Souleymane Coly bokk ci encadrement technique équipe football ASFA, yóbbu nañu ko ci kanamu procureur, déféré au parquet. Lanu ko toppee mooy wàllu dóor ak jame gu jur gaañu gaañu du ànd ak tayeef. Pàttali ne dafa jamoon kenn ci dirigeant yu Coton Sport jamonoy amalu ko football 10e journée playoff national 1 bi, ba mu jural ki mu jamoon Lu jëm ci wàllu ñàkk a mën a liggéey 5 fan waral li kon déferment ci kanamu procureur. Xibaar ñu tukkee taataane ci Papa Ousseynou Diallo, toogal nu Tambacounda. Touba Mbacké moom ay yëngu ci hôpital Matlaboul Fawzeyni, agent contractuel yaay yëglu grève 3 fan di sàkku ñu ne payuk seeni ndàmpaayu dëkkuwaay ci it duñu fa yam, ndax grève bi nañ ko fas yéene tàllal ñareet weeru juin yëpp. Pape Dieng la ñu ci àndal, chargé de communication SATSAS di kuréelu syndicat gi. Ñu teewlu ko Pambay Diaw.
Tey lañ ko démarré, le 10, le 11, le 12. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy demaat le 14, le 15 ak le 16. Bu ñu jógee ci loolu, demaat encore le 24, le 25 et le 26. Donc loolu nag, li ko wundu mooy que dañu amoon li ñuy wax indemnité de logement boo xamante ne bi nii dañu ko octroyé woon depuis 10 mai 2022 ak l'ancien régime bi nga xamante ne octroyé woon na koon travailleurs yëpp. Bi ñu ñëwee ba ci secteur de la santé, moo am ci xàjj ak seet, am ci ñu ñu jox, am partie bu ñu bàyyi. Régime bi tamit ñu wax ci ñoom bañ def pacte de stabilité sociale ci ne établissement public de santé yi dañ leen di defal li ñuy wax ligne autre transfert pour mën a fay indemnité boobu noonu, def rallonge budgétaire pour mën a fay contractuel yu ministère de la santé yi. Mais boobu ba léegi gars yi waxuñ ci dara lu leer, xaati muñ ci leneen. Après bindaat ko ci la ñuy jóg nag, gën a taral xeex bi. Mi bii yoon dañ ci indi leneen loo xam ne moo ci gën a bees, mooy rétention yi d'information sanitaire yi, mooy maanaam vaccination yeeg lépp loo xamante ne nii ay données la yoo xam ne da nga ko war a jox ministère de la santé. Man fii rek laa gis vraiment ci àdduna foo xamante ne fi nii santé du seen priorité, parce que personnel de santé bu ñu defee préavis de grève kese, war nga leen a woo wax ak ñoom lu mel ni midi ba tax loolu ñu teg ko ci suuf, nga teg lu leer seen ay loxo. Suñu ministre bi ne mu kenn du ko ci raw, moom puusul paasul dóorul faywul.
Vraiment ñaxtu bu liggéeykat yi day contractuel ci hôpital Matlaboul Fawzeyni. Leneen ci xibaar ak RFM, ñibbi si ujaaj yi ak vol yi tardé gi ci ñeel yenn yi. Air Sénégal nag moom daanaka nee na tukkeewul ci moom yooyu jafe-jafe, ndax da ca ami ujaaj yu ci mujjantal taamoo ñibbi seeg yeneen i compagnie, bu nu sukkandikoo ci kàddu directeur général adjoint Air Sénégal, Ndeye Fatou Diop.
Air Sénégal andi na ay leeral jëmale ci yenn ci ay volom yu ñu annulé woon boobee ujaaj yi di dellu si ci ajug Màkk 2026 bi. Mbir mu ni mel nag, kilifa yooyu lee nekk ci Air Sénégal di xamle ne dara waralu ko lu ñenn ci ujaaj yi dañoo taamu woon yeneen compagnie ci ñibbisi gi guddul Air Sénégal. Bu ñu sukkandiku ci Anne Samba Sall, moom mi yor wàllum aj bi, ma ngay xamle ne Air Sénégal taxawaloon na ci lu toll ci 9729 ci ay ujaaj ci ab quota bu ñu amoon bu toll ci 12,860 yu buurub Arabu Saoudite bi mayoon leen. Ci boobule àcc ñu séddale woon ko ci lu toll ci 27 vol. Loolee nag mu mel ni rek mataluñu li nga xam ne rek moom la ñu namoon amal ci ay vol, ndax rek ñaar ci seen ay vol dañ ko mujj annulé. Leeral yu ni mel, ki ko xam ne rek mooy directeur adjoint bu yor wàllum aj gi di Anne Samba Sall. Moom mi leen nag ci ay kàddoom ma ngay xam ne rek ne fi mu nekk nii tembe mënuñoo wax rek jamono ji lan rek mooy tolluwaay bi ci wàllum koppar.
Jërëjëf Ndeye Fatou. Ñu waxtaanee Coupe du monde bi di ubbi tey jile ci États-Unis, Mexique, Canada ñooy réew yi dalal loole neb mondial. Match bu njëkk bi nag bu ngoonee 7 waxtu lay doon diggante Mexique mi dalal xew yi, Mexique benn ci réew yi koy dalal moom même xew, ak waa Afrique du Sud. Laata loolu dina am cérémonie d'ouverture ci stade Mexico. Cheikh Tidiane Diagne.
Gulet Daay Daay di hymne officiel bu Coupe du monde bi, ñu koy daal di yëkkati ci biir stade ngir lancer lii nga xamante ni moo di cérémonie d'ouverture bi. Yëfi nag ña koy interprété moo di artiste bi di doomu Nigéria di Burna Boy ak itam Shakira di doomu Colombie. Cérémonie d'ouverture bi nag ab diir jàppale ni ci xayma mën nañ ko méngale ak match football, ndax 90 minutes lay daal di durer, ànd ak spectacle son ak lumière. Bu loolu weesoo nag, ci la ñuy daal di sóobu ci li nga xamante ni moo di jongante gi coupe du monde bu njëkk bi diggante Mexique mi ko organisé ak itam Afrique du Sud. Loolu nag tey fàttali affiche match d'ouverture bi nga xamante ni amaloon nañ ko ci atum 2010 ci diggante ñaari équipe yi. Stade Azteca bu Mexico nag moom mooy daal di abrité li nga xamante ni moom moo di gile jongante bi nag, moo di ñetteelu yoon muy daal di abrité ay match d'ouverture ci coupe du monde gi. Jàppale ni nag li nga xamante ni moo di spectacle son et lumière googu nga xamante ni jot nañ kaa tudd, danañ ko daal di amal itam ci yeneen ñaar réew yi nga xamante ni ñoom ñooy daal di organiser gile coupe du monde, ca Canada ak itam ca États-Unis, le 12 juin ca Toronto ak itam ca Los Angeles.
Sëñ Cheikh, jërëjëf. Kon jox rendez-vous auditeurs yu RFM rek, desk sport bi ak waa culture yëpp, dara du leen ci ump ci cérémonie d'ouverture beeg match yi incha Allah, rawatina yu Sénégal yi.
Leneen ci xibaar ak RFM, wàllu politique la ak président Malick Gakou mi dem CL partem le Grand Parti ci biir waa PASTEF bu Ousmane Sonko. Loolee nag militant yi fare ci Pikine, militant yi Grand Parti àndunu ci, ndax dañ ne kilifa gi da ko def ci lu mu yëgoowul jëmee ci ñoom. Ci point de presse di janook taskatu xibaar yi lañ ko xamle démb. Salamata Ousmane Diallo nga fa woon.
Qui a décidé de la fusion du Grand Parti? Au nom de quelle instance cette décision a-t-elle été prise?
Mu nekk ay laaj yu ñu daal di sampu. Ñi nga xam ne ñoo faree ci Grand Parti ci département bu Pikine di wax ni mbetteel ak gàcce la ñu daal di am ci ndogal li nga xamante ne si ni Malick Gakou daal di na koy jël ngir daal di lëkkale parti bi ak bu Pastef. Serigne Fallou Gueye nekk coordonnateur départemental di wax ni ndogal li nga xam ni Malick Gakou daal di na koy jël amul benn engagement boo xamante ne si ni décision boobee yitteel na leen.
Bett gi moo di ni jàppoon ni buy def dara ak buy dugg ci dara nan daa doxale mooy doxale ko ci ànd ci ngor, ànd nawle, mais demewul noonu. Dafa woo ay nitam, ay départementaux yu bari, ñu bari décliné, mu dem amul lu muy def lu dul dem ni day def fusion absorption ci Pastef. Ñun nag ñu ne ko loolu duñ ci ànd, parce que loolu su amee day yàq parti bi, day tax parti bi dootul exister. Te liy tax parti du exister, non, congrès moo koy décider. Ànduñu ci tey, ànduñu ci lëg ca wax nañu ko. En plus, li gën a grave, ku mel ni man woo na ma di ma wax ni ma parti bi maa ko moom, sama parti la. Ma ne ko mënoo nekkul sa parti, waxoo lu am.
Muy daal di wéyal ay kàddoom di wax ni fan yi danañ daal di amal aw réunion ci na mu gën a gaawee ngir daal di toog xool nañu daal di statuer ci mbiru kii di Malick Gakou ak ña nga xam ne dañoo fas yéene fekk ji waa Pastef.
Mooy même départementaux yi comme ci woo wax la dafa ñu la dama lay dikk sa commune, yow laay def maire foofu. Dina ci waxtaan ak Sonko ba loolu am. Ah waaw, képp ko ànd ak moom, bientôt on va organiser une réunion du bureau politique pour décider ci ñooñ muy Malick Gakou ak ñoom de les exclure du grand parti.
Malick Gakou, c'est la personne morale du grand parti.
C'était.
Vous allez l'exclure?
Non, c'était la personne morale parce que dem na ba signer le pacte. Maintenant c'est un militant du PASTEF, il n'est plus du grand parti.
Ginnaaw annonce bi nga xamante ne si ni Malick Gakou daal dina koy def ngir daal di yëgle ni grand parti dana daal di lëkkaloo ak parti Pastef, coordonnateur yu département bu Pikine di wane seen ñàkk ànd ak boobu lekk ndogal, waaye di sàkk ñu daal di publier accord bi nga xamante ne si ni moom moo dox ci diggante ñaari parti yooyu ci li leen lëkkale. Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Salamata, jërëjëf. Ñu dellu ci autoroute beeg beneenum jafe-jafe bu ñi yëngu ci wàllu dem ak dikk bi am ci autoroute bi jëm Ndakaaru, booy tolloog école Soxna Mariama Niass. Am na fa benn woto boo xamante daal ci wàllu dawlin waajaa jékki-jékki rek ci xibaar génn. Ginnaaw si nag li tubaab naan carambolage, ndax juróomi ci oto daal mbëkk neen foofee ba mu xatal lool lool jamono yi dugg bi Ndakaaru ci autoroute bi. Booy dugg si Ndakaaru tolloog école Soxna Mariama Niass. Sànq ñu ngi leen di wax ni booy génn Ndakaaru également wutali Diass, booy tollu stade président Abdoulaye Wade, benn camion citerne moo fa tàkk, sapeur yaa nga ca, mu xawoon xatal nag dem ak dikk bi. Moo waral sax kilifa yi yore wàllu autoroute bi génne ñoom it bataaxal di wax ñi yëngu ci circulation, borom woto yi bu ñuy bàyyi ko toglu, ñu ngi leen di ñaan ñu daal di jël sortie 12 bu Sébikotane, ginnaaw si ñu jëlaat autoroute bi li ko tàmbalee entrée 11 bu Diamniadio. Loolee kon ci kon entrée 10 bu Kër Ndiaye Lo la ñuy ñëw yéegaate ci autoroute bi. Bu dee dañuy bawoo nag Ndakaaru ngir wutali Diamniadio, foofeet ñu ngi leen di ñaan ñu jël sortie 11 bu Diamniadio laata ñuy jëlaat autoroute bi ci entrée 12 bu Sébikotane. Fileeg kon yëf ya di yolomaat ci wàllu dem ak dikk, Aliou.
RFM Sport.
Sport geek Amadou Sabax Ba.
Dalee nag jàmm. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, xibaaru tàggat yaram yi ñu doore kook 23eelu édition bu Coupe du monde de football bi door tey ji ci alxamis 11 ci weerum juin atum 2026. Amadou Kane mi nga xam ne àdduna ci woote rek ñëpp booloo gunge gaynde yu Sénégal. Leneen loo xam ne daal daf ko soofantal ci kàddoom mooy ñàkk demam fële ca États-Unis ginnaaw bañ ko lànkalee visa ba. Moom ñeenteelu vice président bu Fédération sénégalaise de football nag mi ngi woo Sénégal yépp ñu concentré wu ci performance su gaynde yi. Mu jàpp ne mën nañoo def ay jaloore, naam sax poule bi ñu nekk xaw na saf. Amadou Kane, ñu teewlu kàddoom ak Moustapha Fall.
Lu am solo mooy que les Sénégalais soient ensemble autour de l'essentiel, accompagner équipe bi, ndax Yàlla may ñu jàmm te Yàlla mun nañ may jàmm. Man lu may bañ mooy ñu naan ay France la ñu dajal, ay Samba la ñu dajal, ay Demba la ñu dajal. Bëggum ñu calculer dara, bëggum ñu calculer ne bëgg naa ñu calculer que France du équipe bu ndaw, mais bëggum ñu calculer que France c'est une grande équipe, Sénégal dafa war a moy compétition bu ñu dem. Su dee dañu bëgg a sori, amuñu kenn ku ñu moy, dañu war am suñu fulla ak fayda, respecter l'adversaire nag, respecter ko. Man duma technicien, n'est-ce pas?
Maanaam Xarañ ci terrain bi.
War a xarañ ci terrain bi, engagement bu nga war a def, nga def ko envers ton adversaire. Bu njëkk gars yi dañ doon yaakaar ne que Irak équipe bu ndaw la. Démb Sénégal am na ñu wax ne naan Espagne ak Irak amul équipe bu ndaw bu fa dem. Suñu poule moo gën a difficile poule yëpp. Mais Yàlla nañu may lu ñu mayoon ci compétition yëpp. Lu taxoon ñu dooroon fi ay équipe mag, taxoon ne ñu qualifié Coupe du monde, tax na ñu nekk champion d'Afrique. Yàlla nañ Yàlla may loolu. Mais Yàlla aussi may ñu xool yëpp ànd nekk benn derrière l'équipe nationale. S'il y a des problèmes, nañ ko noppi ba Coupe du monde bi pare. Su paree ñu régler ko suñu biir.
Ñu wax ci leneen, wàllum lamb ak Fédération sénégalaise de lutte avec frappe. Gannaaw ba mu biralee ay daan jëmale ko ci Rëg-Rëg, maanaam 6 weer, waaye ñetti sursis la teg ci, dinañ teq ci reliquat wam 10 %. Vice président bi di wax ne yooyu le daan mi ngi am gannaaw ba ñu auditionné ki nga xam ne mooy mbër mi Rëg-Rëg, déglu ko, teg ci mu jégalu ci penc mi. Muy leeral ne loolee dafa bokk ci ay principe jëmale ko ci wàllum discipline, yar, responsabilité ak tamit sàmm xar kanamu làmb fii ci Sénégal. Waaye nee na du ab réaction émotionnelle, maanaam ñi nekkoon ci réseaux sociaux yi di wax moo tax ñu jël boobilee dogal. Maysa Ndiaye, ñu teewlu kàddoom ak Youssouf Bodian.
Naam gaa, décision bi jee bi sanctionné Reug Reug, gannaaw bañ ko dégloo, gannaaw également bi mu présenté ay jéggalum, décision bi mooy aj nañ ko 6 mois yoo xam ni 3 weer yi lay toog, yeneen 3 weer yi sursis, jël également benn retenue de 10 % ci reliquat. Ay kàddu jub na nag ni c'est lié à l'émotion, mais ma fàttali ni décision bu ñu toll, bu amee solo bu ñu toll, bañ koy jëli, def nañ ko ci charte yu leer, def nañ ko également ci tenir compte de beaucoup de paramètres. Donc pour feddali daal ni sanction bi amul dara lu ci joteeg émotion. La ko lal dëgg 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 mooy li lal fondement wu làmb, valeur yi wër làmb, muy respect, muy responsabilité, muy discipline, muy également lépp luy aar luy dund te yow bakkan. Donc si loolu la fédération jëlee décision et que di ko wëyal nag pour que lépp lu méngoog luy taaral làmb, lépp luy méngoog luy développer làmb, ñu jublu si dem si ba mu sës.
Gannaaw ba mu jéggaloo ci penc mi, Reug Reug dellu siwaat na ci mbir mi nga xam ne bëri woon na coow, maanaam mu jël si woo def ci ndox ak ay muus xëppoo ko. Moom Reug Reug moom nga xam ne moo daan Boy Niang di wax ne loolee moo ko defal boppam, kenn digalu ko, te la mu ci jublu mu ne mooy aar boppam. Teg ci mu ne lu yàgg la ci làmb fii ci Sénégal, rawatina bii làmb nga xam ne mu jàpp ne ñi ko ci doon sot yéene woon ko ci defet bari woon na, moo tax mu def lu ni mel. Ñu teew lay kàddoom.
Maa ko defar, loolu du dara, ndox rek laa jël ak muus yi seen fëggatu kase, loolu laa jël sangoo benn problème. Maa ko defal sama bopp man si boppam, kenn digal ma ko, kenn digal ma ko, maa ko defal sama bopp. Lambu saytaane la, lambu ko boo bàyyee tuuti ñu lekk la, lambu ceddo la, boo bàyyee tuuti ñu lekk la. Te man dama bëri ñu may xeex, dama bëri ñu ma doon xeex, waaw, mais lambu ceddo la. Lu ma mënti def te Yàlla ba suñu borom may ma ndam, dama koy def. Bu laajoon sama bakkan sama tekk ma daanee boo ñaa dee suba ñu robi ma.
Jeexalee xibaaru tàggat yaram yeeg wàllum athlétisme ak meeting Oslo 2026 ci triple saut jigéen ñi. Sali Sarr nag def nay jaloore gannaaw benn bon boo xam ne toll na ci 14,75 mètres, muy recordam bu yees. Doomu Sénégal bi nag ci boobilee jongante moo ci jël ñaareelu place ba mu doon dajeek ñu xarañ loolu ci wàllum discipline bi. Li moo gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Amadou Sabar, di la digal nga moytu Rëg-rëg bu baax. Rëg-rëg moom mën na bëre, waaye communication bi moom xam naa léeg-léeg star yi nag dañu war a wut ñu leen di waxal ci communication ñoom, ndax Yàlla du la may lépp nag. Di nga mën a woy, doo mën a communiquer, di nga mën a bëre, mën a football et cetera, ca wax bal la. 8h24.
RFM, rajo askan wi.
Yegg seeg yéen ci xibaaru cosaan yeeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Coupe du monde bu football alxames ji lay door, waaye nag du doon sport kese, artistes yi tamit am nañ ci wàll. Spectacle bu mag la ñuy waajal ni ki tey jii ci ubbite compétition bi ak ñetti show gulet sax ñu koy am laata match d'ouverture bi nar a dox diggante Mexique ak Afrique du Sud ci stade Azteca bu Mexico. Daañu amal benn show boo xam ne dina yàgg presque 2 waxtu. Ñuy xaar ci kaw scène bi ay artistes yu ci mel ni Shakira ak Burna Boy nga xam ne ñoo def hymne national. Naka noonu ci guddik ajuma jàpp samedi ca États-Unis, ñoom itam dinañ fa amal seen spectacle d'ouverture laata ndaje bi war a dox diggante États-Unis ak Paraguay ca Los Angeles. Ñu wutali Ndar ci Sénégal. Foofee door nañ démb 17eeli édition festival duo solo danse te centre culturel Le Château. Mu di ab festival international bu ñu jagleel danse contemporaine. Association Diagne Art moo ko taxawal ngir gën a fësal talent wu ndaw yi. Ren ji nag, bu weesu ndaje yi ñuy faral di am ñu tuddee ko ataaya échange, Bëgg nañ itam amal benn table ronde bu mag. Alioune Diagne mooy directeur artistique u festival bi, nekk itam danseur chorégraphe, jóge foofee ca Ndar.
Ataaya échange nekk ay moment la yoo xamante ni bi artiste bi, spectacle bi mu def démb ci guddi, dafay toog ak ñi ko seetaanoon ak journalistes yi pour weccoo ak ñoom, pour wax xamal leen li nga xamante ni moom la bëggoon wax ci programme bi. Mais ren dañ ni dañ ko bëgg yaatal pour def benn table ronde, benn toog waxtaan boo xamante ni spécial ci nan la ñuy def ba artistes yi mën a professionnaliser wu, mën a développer seen liggéey, seen art. Mu nekk loo xamante ni aussi dina permettre artistes yi ñu mën a jàkkaarloo ñoom ci seen biir.
Festival duo solo danse bi dina wéy ba 13 ci weeru juin gi ñu nekk foofee ca Ndar. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Seen plateforme e-commerce Julabi ak seen savon de Marseille La Falaise ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coupe du monde football bi ñu doon góolu ay at, mujj gi ñu naan fiyee ki weer, ba mu yàgg ñu naan fiyee ki fan, léegi nag ay waxtu ñu néew ca des. Soleil national nañu tey la, tey la, tey la xew yi di door, muy 20eelu édition ak ñett bi ñu war a tàmbali tey jii ci alxames ji, 11 ci weeru juin, war a wéy ak moom ba 19 ci weeru sulet. Afrique du Sud ak Mexique, Soleil national mi ngi ñuy fàttali nañu ubbi xew yi. Leneen lu ci yéenekaay bi gis mooy 49 réew ñooy xëccoo yëfi ren ji. Yéenekaay bi nañu réew mu ca nekk yéene gént ji la yóbbu ca mondial ba mooy gàddu coupe bi yóbbu ca sam réew. Sunum réew di Sénégal bokk ci réew yi koy xëccoo, mën naa dem ba yegg ci demi-finale yi bu dee ba dee. Alain Giresse moo ko wax Observateur. Moom tubaab bi di Alain Jean Giresse ne woon fii jamono entraîneuru gaynde yi, def na waxtaan wu yaatu ak wàll Observateur. Ya ñu waxtaanee bokk na ci Sadio Mané mi football coupe du monde bu mujj, bokk na it ci groupe bu Pape Thiaw bi ak i qualité. Moom Pape Bouna Thiaw, journal Vox Populi xëy na ko ci xët mu njëkk ba dañu xamal ne tàmbali naa football xaat match bi ñu war a football suñ digg ak France 16 ci weeru juin, mu di talaata ji di ñëw. Pape Thiaw nee na ñoo ngi war a football ak équipe boo xam ne moo jiitu ci classement FIFA, équipe bu taqe, waaye ñun Sénégal it équipe lañu boo xam ne neewuñu kenn ba nañu la ak Yàlla, ñoo ngi ci suñuy qualité te dinañu def lépp lu mbir mi laaj ba mën a jekk. Ñaari max yuy jekkati yi ñu gis gaynde yi football ko ci seen préparation, mu di ba ñuy football ak États-Unis ak keroog ba ñuy football ak Arabie Saoudite, li ñenn ñi jàpp di Pape Thiaw dafa nëbbu footballam, nëbbu ay pexem. Journal Record mi ngi ciy waxtaan ak Cheikh Sidiba, ancien international football katu Sénégal. Cheikh Sidiba nee na waa Record Pape Thiaw nëbbul jeu, moom gëmul lool. Journal Walf Quotidien mi xëy di jàngat li Sénégal wane ci ñaari max préparation yi mu football, mi ngi laaj ndax waree suta am tiit ci équipe bi. Fa mu ko teg bokk na ci défense centrale bi wanewul lu dal am xel, bokk na ci attaquant yu dul dugal, ndax ci juróom-ñetti joueur offensif yi football, kenn ci ñoom rek la ñu gis mu lakk caaxi ci ñaari max yi ñu football. Ñu wàccee bal bi dëgg ko, passe pousse, jàll ci leneen. Yëral xët mu njëkk Point Actu. Honorable député Tafsir Thioye bokk ci non inscrit ci Assemblée nationale moo fa nekk. Sisir gi yenn député yi sisir Conseil constitutionnel ngir mu wax ci dellu Ousmane Sonko ci Assemblée nationale, ndax yoon la am déet. Député Tafsir Thioye nee na Conseil constitutionnel mënu caa ñàkk a bañ a wax, obligation la ci moom ngir mu wax ci. Le Quotidien dañuy wax ne société civile bi ci réew mi wax nañu ci crise institutionnelle gi xeeñ ci réew mi, bay dànkaafu Diomaye Faye, Ousmane Sonko ci li ñu nekke. Buñ ci teggiwul seen tànk, li mu mën a yàqal réew mi ci wàllu koom-koom mën ko ko yàqal ci dundinu askan wi. Walf Quotidien jàppe ko jaaxle gu société civile bi am ci tension politique yi am ci réew mi. Ñaari kilifa yi ñasaw ñasaw yi di Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, kenn ca ñoom di Ousmane Sonko moom la Cheikh Bara Dolly xëy toogee ci Source A. Ubbil yéenekaay bi, Cheikh Bara Dolly ma nga fay wax ne Ousmane Sonko xamoon na ne président de la République dana ko dàq, ndax moom Sonko mooy premier ministre bi gën a nul ci histoire u Sénégal, xamul mënul. Yi mu doon def yëpp, lim ci jublu woon mooy fexe nu mu jaxasee Diomaye Faye ak askanu Sénégal. OFNAC yaramam tàng na. Anki dina kay nañu jër ne bi at mi terew ak léegi li OFNAC jot ci ay plainte ak i dénonciation, journal bi nee nañu ëpp nañu 100. La Sénégal ne ko moo waral ba ci plainte yooyu ak dénonciation yooyee ñu jot, am na ca 36 dossier yu mu sàkku ñu def ci enquête ngir leeral ko. Li laaj leeral mi ngi ci Tribune yéenekaay. Yëral xët mu njëkk journal bi. Maimouna Dièye di femme bi ñu dàqee ca ministère de la Famille bu yàggul, moom la journal Tribune xëy di tiiñal. Keroog ba ñuy amal journée des martyrs ca Grand Théâtre bu Ndakaaru, Tribune nee nañu moom Maimouna Dièye moo wax ci làmmiñu boppam, ñëpp di ko dégg, mu ne ñi lor woon ci manifestation yi amoon ci réew mi 2021 jàpp 2024, li ñu leen jàppalee ci koppar mi ngi toll ci 1 milliard 800 millions. Keroog ba ñu ko dàqee muy dem ba doon def passation de service, li mu waxaat moom Maimouna Dièye moo di xaalis bi ñu jàppale victime yi mi ngi toll ci 1 milliard 28 millions 644 mille 500 francs CFA. Tribune di ko laaj 771 millions 355 mille 500 francs yi des fu mu dugg.
Seen plateforme e-commerce Julabi ak seen savon de Marseille La Falaise ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Of nag ci boppam it la mu war a gën a lijjanti mooy ministre yi lankoon a def déclaration de patrimoine. Ci diggante bi sax changement am na ci gouvernement bi, ñooy jot a dem noo mën a xaymaa seen am-am. Loolee itam lu mat a lijjanti la balaa ñuy topp ci ñu nu booleeg ñu nu ñu koy xeeti wàllu ay soupçon ak yeneen.
Xibaar yi, mbokk yi, bokk na ci juróomi tout tànk yu lab diggante Kandiama ca Kolda ak Malika fii ci Ndakaaru démb ak tey. Loolu nag lu tiis la. Ziguinchor, préfet bi daa faf moom daal di tere lépp lu jëm ci am pays ñeel fleuve Casamance ak bërug gune yi jege si bër gi vacances scolaires yi. 23e édition Coupe du monde bi tey lay démarré ca Mexique, diggante moomeem réew di dalal di benn ci réew yi dalal xew yi ak ñi nga xamante ni ñooy waa Afrique du Sud. Cérémonie officielle bi it dinañ ci ànd ak yéen, incha Allah, dara du leen ci ump, mbokk auditeur yu RFM. Ñu fàttali ne Mexique, Canada ak États-Unis ñooy dalal boobu mondial. Sénégal talaata lay tàmbali diggam ak réewum France. Liggéey bi ay sooxe ci hôpital Matlaboul Fawzeyni Touba Mbacké, agent contractuel yi fa yëglu grève 3 fan la ñu taxawal, fas ko yéene nag grève bi tàllal ci weeru juin bi yëpp. Li ko waral di dañuy sàkku payuk ay indemnité de logement, ndàmpaayu dëkkuwaay. Ci technique bi Aliou Ba, El Hadj Assane ci micro bi, ci teewaayu Kader Lo, technicien alias Moustapha Nam, mën a football la. Digital gi Mactar Samb. Ci kanam tuuti penco gi RFM ak colonel Mamadou Ath, waxtaanee wàllu football, ku ko xam la, waaye surtout guerre bi tàmbaliwaat ci Moyen-Orient, ndax xam ngeen ni ñoom foofe bu nu sojee rek ñun ñu dëkkee Tisoli. Ñu yendu ak jàmm.